Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, kon dellu si waat nañ ci tafsiru Quran, suratul Fatiha. Ba léegi génn ñu suratul Fatiha. Démb, bëkk démb, dañoo firi woon baat yi ci wolofal na nga xam ne noonu la ko sëñ Muhammadu Dem Aljurbeli yu firi. Tey nag ñi ngi dugg ba léegi ci aaya Fatiha yi benn par benn, ak baati Fatiha yi benn par benn, benn baat bu ci nekk lan la jublu. Bu ngeen xoolee Fatiha, benn aaya bu nekk ci juróom-ñaari aaya yi ci Fatiha dalay tegtal ci loo xam ne lu am solo la ci diine yi jullit bi. Xam nga bismillahi rek mooy bidaayatu kullu amal. Bismillahi rek bidayatun li kulli amalin. Wa tuallimuna al istimdaada min al baari taala lada al bad'i bi ay amal. Bismillahi rek li mu ñuy tegtale mooy moom lañu war a tàmbalee lépp loo xam ne ak nit dana ko def. Te bismillah yi tamit daf ñuy jàngal ñuy sàkkoo tëbbu ci Yàlla mu kawe mi ci jamono ja ñuy tàmbali jëf ju mu mën a doon. Nga gis ne iqra bismi rabbika allazi xalaq la Yàlla njëkk a wax yenent bi bi muy wàcc alxuraan ci moom. Alhamdulillahi rabbil alamin jàngoon nañ prima, waaye moom darsun fi awdati kullu ni'matin wa riayatin ila llahi taala wa ilfatun ila haqiqatin tilaqi kulli hadihi almawaib min zaatillahi taala. Alhamdulillahi rabbil alamina daf lay jàngal ne la yow da nga war a delloo bépp xiiwal ak gépp càmm ci Yàlla buur bi subhanahu wa taala. Daf lay geesuloo ci dëgg-dëgg ne lépp lu di ay may ca Yàlla subhanahu wa taala lay jóge. Donte ay may dina jóge ci nit ñëw ci yow it, nit kookee may ci Yàlla la ko yaakaar, waaye du lu mënal boppam. Loolu da koy tekki. Arrahmani rahim moo ci topp. Arrahmani rahim nag tubayyinu asil haqiqata wa asil haqiqa wa iya inna xalqallaahi wa riayatahu wa hakimiyatahu taqumu ala asasi rahmati wa rahmaniya. Rahmani rahim li mu lay junj mooy dëgg-dëggu dalay leeral dëgg-dëgg. Te dëgg googu mu lay leeral mooy mbindum Yàlla mi mu bind doomu aadama ak sàmm gi mu koy sàmm ak atte gi mu koy atte, mi ngi ko teg ci cosaanu xiiwal ak yërmande. Kon képp ku Yàlla jox sañ-sañ, jox la aw yet di la sàmmloo jaamam ñi, càmm gi yaa ngi ko war a teg ci yërmande ak xiiwal. Yërmande ak xiiwal, loolu la kilifa gu nekk war a ëmbal ñamu ilif, ndax Yàlla mi able kilifteef yërmande ak xiiwal ci la sàmme doomu aadama yi. Kon ku ci sàmm doomu aadama yi, na nga leen sàmm ci yërmande ak xiiwal. Mabda boobu nag yushakkilu al mihwara al asasa li nizaami riayati al alam. Kon mabda'u rahmaniyati war rahma, wala boog mabda'u riayati bir rahmati war rahmaniya, moom mooy cosaan li nga xam ne ci la ñuy tabax noseb àddina ak sàmm waa àddina. Képp koo xam ne amoo rahmatu rahmaniya, boo jiitee nit ñi tamit ci mbiccoog mbàlloo ngeen di dëkk, ndax kalin bind la mu leen miinal moo di arrahmatu war rahmaniya. Kon ku Yàlla jiital ku nekk na nga ànd ak rahmatu rahmaniya di ko sàmme jaam ñi.
Waaye bu leen sàmme ay liif ak i lacrymogène ak i kaso, ndax kokk mi koŋet moom Yàlla yërewunu ko, ndax kon saa yoo xëy tukkalaat dina. Maliki yawmi diini istihdaarun lil miaadi wa yawmul jasa wa li hakimiyati llaahi ala tilka al mahkamati al kubra. Maliki yawmi diini li muy présenté mooy day présenté ne danga war a jamono jooy jàng alxuraan nga teewal ci sa kenam bis penc ak bisu fay ba. Saa yoo jàng alxuraan ba egg ci maliki yawmi diini, moo xam ngay julli moo xam nga nekk ci ñàkk a julli, nga saxal ne atte ca tribunal bu mag boobee di tribunal ab yawmal xiyaam kenn képp dong moo koy def, te moo di Yàlla suñu borom. Kenn du fa atte kenn ak kenn, kenn amu fa benn sañ-sañ bu dul ni day soob Yàlla mu abal la ko. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moom tubayyinu tawhida fil ibadati wa tawhida fil isti'anati bil asbab. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in li muy tekki mooy day leeral jullit bi ne ko boo dee jaamu Yàlla danga koy wéetal, waroo caa boole ca jaamu ga keneen. Booy ut ndimbalit nga wéetal Yàlla, ndimbal lay jóge ci moom, te yow nga def sabab ya, ndax al ibadatu sababun wal isti'anatu bil ma'budi nag mooy tawhidu fil ibada, mooy wéetal ci ak jaamu Yàlla. Ihdina siraatal mustaqim tuwaddixu aajatal ibadi wa ragbata um ashadida lil idayati wa tuakkidu haqiqatan anna kulla alwaanil idayati innama tasduru minhu taala. Ihdina siraatal mustaqim bokk na ci li muy tegtale, day leeral ne jaam ñi ñu am aajo lañu akuk cofeel gu tar ci bëgg ku leen jubal, waaye itam mi ngi feddali ne dëgg-dëgg xeeti njub yooyu nga xam ne doomu aadama soxla na ko, njub yooyu yépp ci Yàlla suñu boroom lay gonge ko, waaye du gonge ko ci keneen. Ku la mën a tegtal ak njub itam ci njubug Yàlla gi la ko sukkandikoo, waaye dogal ko nag njubug Yàlla gi du xam ak njub ba di la ci jubal. Mujjug aaya gi nag day jàngale aka wone ni nga xamee ne siraatal mustaqim noonu la demee ak fi mu jaar, mooy siraatal lazina anamta alayhim ja mu wax. Day ràññale yoonu ñi nga xam ne Yàlla daf leen a xiiwal ak yoonu ñi nga xam ne dañoo réer ak yoonu ñi nga xam ne Yàlla daf leen a mere, mooy siraatal lazina anamta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Te leeral na ne ñi nga xam ne ñoom la Yàlla xiiwal moo ñi ànd ak yonent yaag anbiya u yaag saalihiina ya ba yegg ci ba husna ulaaka rafiqan. Ñi Yàlla mere mooy ñi nga xam ne xawman xadiba laahu alayhim ñoo di yahudi yi. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla ne dañoo riir mooy ñi nga xam ne dallu wa adallu te ñooy nasaraan ya. Kon mën ngaa xaaj saar wi ci beneen xooliin bu bokkul ak bii ñu la wax. Su boobaa nag danga koy def ñaari xaaj: xismun yaxtassu bi hamdillahi wa sanaayi alayhi wa xismun yatadammanu xaajaat al abdi. Kon ba tey gi Faatiha mën nga koo xaaj ñaari xaaj: bii xaaj féetewoo cant ak tagg Yàlla, beneen xaaj bi féetewoo aajo yi nga xam ne moom la jaam bi aajo woo, mooy alhidayatu ila siratal mustaqim ak mucc ci siratal lazina anamta alayhim ak siratal lazina qadibta alayhim. Te loolu mooy aajatul abdi ci biir njàngum Fatiha. Mu ne xaaj boobu nag def ñaari xaaj, moom la addis ba yonent ba di wax di tegtale.
Hadis ba muy waxee ne qaala Allahu azza wa jalla qasamtu fatihatal kitaabi bayni wa bayna abdi fa nisfu ali wa nisfu alahu wa li abdi ma sa'ala. Xaaj naa fatihatal kitaab def ko ñaari xaaj, benn xaaj bi maa moom, benn xaaj bi sama jaam bee moom. La jaam bi moom nag moom laa ko féetale, te lu ma ca laaj ma jox ko ko. Mu mel ni danga ko ne waaw Yàlla, xaaj boobu noo ko xaaje? Mu ne ida qaala al abdu bismillahi irrahmani rahim, qaala allahu jalla jalaluhu badaa abdi bismi wa aqa alayya an utammima lahu umurahu wa ubarika lahu fi ahwalihi. Yonent bi nee na bu jaam bi ne bismillahi rahmani rahim, Yàlla mu màgg mu kawe ma day wax ne badaa abdi bi ismi, sama jaam tàmbalee nay waxam ak jëfam ci sama tur. Waqa alayya an utammima lahu umurahu, kon war na ci man Yàlla ma matalal ko mboolem ay mbiram. Wa ubarika lahu fi ahwalihi, te ma barkeel mboolem ay mbiram. Fa isa qaala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin, soo ko waxee ci julli gi, qaala lahu jalla jalaluhu hamadani abdi wa alima anna ni'ama allati lahu min indi wa anna al balaya allati dafa'tu anhu fa bi tatawuli ushidukum anni udifu lahu ila ni'ami dunya ni'ami al axira wa adfa'u anhu balaya al axira kama dafa'tu anhu balaya dunya. Yonent bi ne soo xamee ne jaam bi nee na alhamdulillahi rabbil alamina, Yàlla mu koy mi day wax ne sama jaam bi sant na ma, xam na ne itam xiiwal yi nga xam ne moom lay xiiwaloo yépp maa ko ko jox, xam na ne itam mboolem balaa yi nga xam ne moom laa fanq ci moom ci sama kàttan ak bopp laa ko fanqe, waaye du ci kàttan ak ma Sàmba, du ci kàttan ak ma Demba. Kon maa ngi leen di seereloo ne maa ngi yokkal sama jaam bi ci xiiwali àddinaam ak alaxira yooyu ak yokku, te itam maa ngi fegal sama jaam bi balaay laaxira ni ma ko fegale balaay àddina, maa ngi koy yokkal xiiwali alaxira ni ma ko defale xiiwali àddina te mu nangu ko, maa ngi koy fegal yiw ayu alaxira ni ma ko fegalee ayu àddina ak balaay àddina te mu nangu ko. Si jaam bi ne arrahmaani rahimi, Yàlla ne Yàlla jalaaluhu ne shahida li abdi anni rahmanu rahim ushidukum la uwaffiranna min rahmati asa'u wala ujzilanna min ata'i nasibahu. Nee na bu Yàlla ne arrahmaani rahim, Yàlla buur bu màgg ba day wax ne ah sama jaam bi day seere na ne man maay rahmaanu te man maay rahim, waaye yéen ñi nga xam ne yéenay malaul ala, maa ngi leen di seereloo ne lépp luy sama yërmande dinaa ko matal ci sama jaam bi jox ko cëb cër ba mu doy, lépp luy samay mayit dinaa ko sotti ci sama jaam bi ba jox ko cëb cëram, wala ujsilanna min ataa'i nasibahu. Bu jaam bi ne maliki yawmi diini, Yàlla ne ushidukum kama tarafa bi anni ana maliku yawmi diin la usailanna yawmal isaabi isaabahu wala ataqabbalanna asanatihi wala atajawasanna an sayiatihi. Yeneen bi nee na bu Yàlla waxee ne bu jaam bi ne maaliki yawmi diini ci julli, Yàlla day wax malawla ala ne leen maa ngi leen di seereloo nii nga xam ne sama jaam bi nangu na ne man maay maaliki yawmi diin, li ma leen di seereloo mooy la usa ilanna yawmal isaabi isaabahu, dinaa yombal ca bisab rek la ba ab rek leem, wala ataqabbalanna xasanaatihi, dinaa nangu itam ay yiwam, wala atajaawasanna an sayiatihi, te itam dinaa jéggi, dinaa bàyyi, dinaa jëlale ay ñaawteefam, duma ko fayeku. Fa isa qaala iyyaka na'budu qaala laa azza wa jalla sadaqa abdi iyaaya ya'budu usidukum la usibannahu ala ibadati sawaban yaxbitu Kullu man xaalafa fi ibadatihi lii. Bu jaam bi ne iyyaka na'budu, Yàlla danaan sama jaam bi wax na dëgg, man lay jaamu, waaye maa ngi leen di seereloo yéen malaul aala ne leen dinaa ko fay ca jaamu gi mu may jaamu, fay goo xam ne ñépp danañ ko ci ñee ci ñi nga xam ne dañoo waroo ak moom, ci ñu di ma ci mu di ma jaamu, ñoom ñuy seeti keneen ku ñu jaamu ku ma moy. Wa isaa qaala iyyaka wa iyyaka nasta'in, su jaam bi ne ci yow Yàlla itam la ñuy sàkku ay ndimbal ba man laa jaamu, Yàlla danaan biya istaana abdi wa ilayya iltajaa ushidukum la u'inannahu ala amrihi wala ughizannahu fi shadaidihi wala axudanna bi yadihi yawma alqiyama. Yonent bi nee na su jaam bi ne wa iyyaka nasta'in, Yàlla day wax ne sama jaam bi dimbandikoo na ci man, sama jaam bi wéeru na ci man, maa ngi leen di seereloo yéen malaul aala ne leen danaa di giñ naa ne dinaa dimbale sama jaam bi ci lépp luy mbiram, giñ naa ne dinaa ko xittali ci lépp lu di tartar, giñ naa ne dinaa jàpp ci loxoom wama dugal ko àjjana bisub yomal xiyaam, te itam danaa jàpp ci loxoom xittali ko ci saa yu duggee ci ay tartar fii ci àddina. Yeneen bi wéy ne fa isaa qaala nag ihdina siraatal mustaqim, soo xamee ne jaam bi wax na ne ihdina siraatal mustaqim, teg ca siraatal lazina anamta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin, li yàllay wax mooy hada li abdi wa li abdi ma sa'ala wa qad istajabtu li abdi wa ataytu ma amal ma amala wa amantu mimma min uwajila. Nee na Yàlla boo ne ihdina siraatal mustaqim ba mu jeex, day wax ne ah sama jaam baa ngi de, lii muy wax lépp nag moom la ñeel, ndax li dale ci ihdina siraatal mustaqim ba ci amin sa ñaan ak bopp la yàgg sa mbokk julit. Yàlla ne lii de sama jaam bi la ñeel, lépp lii mu may laaj nag may naa ko, may naa ko al idayatu ila siraatal mustaqim, musal naa ko ci siraatal ladina anam xadibtu alayhim, muñal musal naa ko ci mit ci siraatul daalin. Moo tax mu naan wali abdi ma saala, ñeel na sama jaam bi lépp lu ma laaj, wa xad istajabtu li abdi, wuyu naa ko, wa ataytu te ma jox ko ma amal la lépp loo xam ne lii doon na ko ma bët, wa amanta umi ma min u wajila, te maa ngi koy musal ci lépp loo xam ne lii da ko doon tiisoo ak ragal ak a bëgg caa mucc. Lii lépp may Yàlla yuy ñëw ci jaam bi, te bunt bi moo di julli. Léegi nag ma ñëw ci lan moo tax Fatiha ñu tuddee ko Fatihatul Kitaab. Fatihatul Kitaab aw tur la woo xam ne saar wii da ko jàpp féete woo ko ca jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ni nga xam ne noonu la xibaar yi dikkee ak hadis yi nga xam ne toxale nañ ko ci yonent bi màgg bi di wax ne tur wi mu ngi tudd Fatiha. Loolu nag ak taxaw seetlu dina ci am. Bu fekkente ni saaba yi ñoo dajale alquran, waaye alquran daa tasaare woon ci dënni saaba yi fu nekk aw laf nekk fa, kon ñoom ñoo tuddale seen bopp suratul Fatiha, ñoo ko tudde wala déet? Kuréel na Fatiha mooy Fatiha, Fatihatul Kitab moom ca jamono yonent bi bi mu fi nekk la ko tuddoon. Kon gaa yépp xamoon nañ ne Fatiha moo jiitu ci téere bi. Xanaa kay kon mbind dajale téere bi teg moom la gaa yi xamut woon, waaye ni saari tegalooye moom gaa yi xamoon nañ ko. Masala mii nag day ubbi bunt boo xam ne bunt bu am solo la ci bunti masalay lislaam yi. Dana leeral itam ak leeral ci dajale gi nga xam ne moom lañ dajale alxuraan. Dana leeral itam ci ne alxuraan dañ koo dajale woon ci nii mu mel ca jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li lay xamal ne alxuraan dañ koo dajale ci jamono yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li lay xamal ne sahaaba yi du ñoom ñoo dajale alxuraan ci nim tegalooyee, waaye Yàllaa ko dajale. Inna alayna jam'ahu wa qur'anahu, inna alayna jam'ahu wa qur'anahu isa qara'naahu nag fattabi qur'anahu. Waaw, jam'ahu wa qur'anahu, Yàlla du moo ne mooy dajale alquran ci ni nga xam ne noonu la toftalooy ci Faatiha ba Naasi, te itam moo koy jox Jibril mu sàkko yonent bi ci Faatiha ba Naasi. Kon bind alquran moom la sahaaba yi def, dajale li ci tasaaroo woon ci dënni sahaaba yi, waaye tegale saar yi moom ak nii nu koy jànge, Yàlla ne moo ko tegaleel boppam, waaye duma Sàmba moo ko tegale, duma Demba moo ko tegale. Loolu moom lu ñu war a na leeral la ba nit ñi xam ko. Kon ci jamonoy sahaaba yi alquran ni ñu ko mokkale woon ñoom bokkul ak ni ko yonent bi daan taree moom. Abdullah ibn Mas'ud ci ñi mokkaloon alquran la bokk, Sidna Ali ibn Abi Talib ci ñi mokkaloon alquran la bokk. Yonent bi nag inna alayna jam'ahu wa qur'anahu iza qara'na fattabi qur'anahu. Kon tegale saar yi moom Yàllaa ko jàngal yonent bi, waaye du sahaaba yi ñoo ko def. Loolu moom dafa war a leer. Amaa nag diw moo mokkal tabat ya daa nañ ko dem seeti mu tari ko ñu bind ko, diw moo mokkal xat sami allahu nañ ko seeti tari ko mu bind ko. Loolu moom ci jamonoy sahaaba yi lañ ko def, waaye Fatiha jiitu alif lam mim topp moom noonu la ko yonent bi jote ci Yàlla suñ borom. Da ko wàcce nag ci xew-xew yi ni mu demee, waaye nag yonent bi da daan julli alquran ba mu jeex ci weeru koor wu ne. Weeru koor wu ne yonent bi da daan julli alquran ba mu jeex, Jibril di ànd ak moom di ko jiite ak julli, ñuy jullee alquran ba mu jeex. Na Jibril daan jullee alquran nag mooy jëkk Faatiha teg laan wàcc jëm suuf, te loolu mooy inna alayna jam'ahu wa qur'anahu, loolu la. Foofu itam mën nga fi dégge leneen. Leneen li nga fiy dégge mooy lii sunna mooy bu ñu dee julli ci weeru koor lu jullee kaamil bi, ndax kaamil bi la yonent bi daan jullee ànd ak Jibril ci weeru koor. Koor gu mujj gi nag ñaari yoon la ko Jibril def, booba la xam ne kii kat du del ci déwén mbaa du dikkee déwén du moom fekk. Loolu mooy li nga xam ne mooy jub. Waaye nag bis bu njëkk bi saar nangam nangami yoon moo nga war a jullee, bis ba ca topp saar nangam nangami yoon moo nga war a jullee, bis ba ca topp saar nangam nangami yoon nga war a jullee. Loolu moom ñi koy wax ñoo xam fu mu jóge, waaye wax dëgg Yàlla kaamil bi bépp bépp daal nu boole ko jàng ko ci naafila, loolu la yonent bi daan def di ko ànd ak Jibril ba ca bis ba fi Jibril mujjee yonent bi génn àddina, dafa ànd ak moom jullee kaamil bi ñaari yoon ci weer wi, maanaam tari ko ci 15 fan, tariwaat ko ci 15 fan, muy ñaari yoon. Te loolu mooy inna alayna jam'ahu wa qur'anahu wa isa qara'naahu nag fattabi qur'anahu, loolu la. Ah, man it fa ma dëkk ca njaareem loolu laa fa bàyyi. Dama juddu fekk jawaat di jiite, ñu ne kii naarab Sëñ Tuubaa la bu daan jiite, di jiite waa njaareem ak julli naafila. Te itam da daan tàmbalee Faatiha tari jëm suuf ba bis buñ ne suba la ñuy julli fekk jeexal na kaamil bi. Ilimaani Tuubaa jéem a gisit Faatiha la déparé jël laan jëm suuf, te bis buñ ne suba la ñuy wari day jeexal kaamil bi. Dégg guma daal ci barab yi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko sanc, foo xamee ne bu tamas bu naafila jotee dañ naan tey tabat yadaa ak walaaw la ñuy tari nangam yoon, ëllëg ñu ñëw ne tey isaa jaa ak alam tara la ñuy tari ak Faatiha nangam yoon. Loolu daal dégg guma ko ci penc Sëriñ Tuubaa yi, te it dégguma ko woon ci jamono Yonent bi. Ñi koy wax nag nañ ñu leeral fi ñu ko jëlee. Kon alquran tasaaroo gi mu tasaaroo woon ci ni ko sahaaba yi mokkale, kii mokkal li, kii mokkal laa, kii mokkal lële, kii mokkal lee, kii mokkal lële, loolu lañ doon dajale. Waaye ni mu tàmbalee ci Faatiha jëm ci xolon bi naa si moom ñëpp xamoon nañ ko, te Yonent bi leen ko xamal, te Jibril la ko xamal, te Yàlla ko xamal Jibril. Dajale ga moom, toftale ga ak jàngin wa ak jàng ga, loolu moom sahaaba yi defuñu ko, Yonent bi da ko defoon ci jamonoom ba ko fi door a dem.
Li la koy xamal moo di ne dañoo wax ne saaba yi ñoo dajale alxuraan ginnaaw bi fi yonent bi jógee, te suuratu Fatiha bii njëkkuta wàcc ca na nga xamee ne noonu la alxuraan wàccee, bañ di ko tuddee saaru Fatiha. Te itam amul benn dalil boo xam ne mën nañ ci génne lu dul ni yonent bi moo ko tuddee saaru Fatiha. Te itam alxuraan dafa dajaloo woon ci làmmiñ ca jamono yonent bi mu di ko jànge noonu, Fatiha njëkk, alif laam mim topp ci jëm si xula onsu. Waaye nag ña ko ña mokkaloon te mokkaluñu lépp ngir dajale kenn ku ne li nga mokkal indi ko ñu boole ko muy benn, loolu lañ def ci jamono saaba yi. Waaye ni saar yi toftalooye moom ci jamono yonent bi la, loolu moo wér. Ba léegi am na yeneen tegtal yoo xam ne manees na ca sukkandikoo xam ne alxuraan ji nga xam ne moom lañ yor di ko jàng tey mooy alxuraan ji yonent bi daan naafila, te nii mu tegalooye ci biñ ko dee jàng noona la ko doon tegalee. Alxuraan jooju itam mooy alxuraan ji nga xam ne moom la Jibril doon jiite yonent bi di ko jàng ci naafila, te nii mu tegalooye Faatiha jëkk noona la tegalooye woon booba. Ba tey dinañ ci jële ne Fatiha li tax mu tudd Fatiha mooy jamono ja Jibril di ànd ak yonent bi di tari alxuraan ci weeru koor, Fatiha la daan jiital teg ci alif laam miim. Tasaaroo gi ci dënni saaba yi daal, saaba yee ko dikk dajale, waaye toftaloo gi ci nin toftaloo ci bismillahi rahmaani rahim daal di def alhamdulillahi jëm naasi, loolu moom noonu la mel ci lawul mahfuus, noonu la ko Jibril doon dajaleele yonent bi ci jamonoom, daan ànd ak moom ci naaf di def jam'uhu wa qur'anahu isa qara'nahu fattabi qur'anahu. Loolu moo wér. Amaa nag alxuraan dajaloo na jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, toftaloo yi nii mu toftaloo mu daan ko jàngee nii saaba yi di ko dégg, loolu moom luñ ci werante amut. Te it nag wàññiwul maqaamay saaba yi, ndax bañ munta mokkal saari alxuraan jépp itam kenn ku ne mokkaloon nga ca la nga man. Ba fi yonent bi jógee nag ñi dem urubu ridda, ñi mokkal di dee, booba lañ ne nañ dajale alxuraan ci gaa yi mokkal ci dënni gaa yi def ko ci téere. Waaye dajale ga def ci téere moom la ñu def, waaye toftale saar yi nii mu toftalooye moom loolu Jibril la ko defal yonent bi, waaye du saaba yi ñoo ko def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.